Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum mbokk yi saan Senews TV. Ñu ngi ñëw fii si Parcelles Assainies unité 10 di seet si seen Cheikhouna. Boo nee seen Cheikhouna, borom xam-xam bu rëy la, Sénégal ñu ko xam bëri na. Dañuy bàyyi seen Cheikhouna mu nuyoo, nuyu mbokk Sénégal ak monde entier ak diaspora bi koy seetaan, mu wax ak ay mbokkam ak ñi nga xamante ni ñoom lay ñaanal. Seen Cheikhouna, ñu ngi lay jaar di la bëgg.
Wakun liya dahar wakun maahi wakun lii saa ixan fawqa maramiya bikun wahab liya yowma kama malal aqli wasid bi aqli dahra ahla naqli. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare gën ngaa rafetub siyaar. Tey ñaan réew mi nga xam ne mooy Sénégal, Yàlla na fu jàmm sax. Di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha, Yàlla gën ko fay yàggal te gën ko fay wéral ba lim naara liggéeyal ko Sëñ Tuubaa lépp mu yeggal ko. Noo ngi leen di siyaare yéen suñu mbokk internet yi nga xam ne yéen a ñëwoon tey pour siyaar seenu ngir ñu waxtaan ci wàllum njëriñ.
Waaw, seen Cheikhouna, tey ñuy dugg premier point bi nga xamante ni moo gën a am solo, muy wàllum seet. Wàllum seet, boo ko déggee, sëriñ yu bëri naan dañ mën seet te des fois du demee noonu. Mais wàllum seet, loo mën a wax ñi nga xamante ni ñoom lay seetaan si biir Senews TV?
Waaw, seet, xam nga sëriñ si bëri nañ, seet it bëri. Ku nekk xam-xam la Yàlla may. Man dama wax du ba xas kenn ak xam-xam bi am, ku nekk la Yàlla may. Waaye sëñ Cheikhouna moom kenn du ko laajteeti ci wàllu seet. Ah, sëñ Cheikhouna kenn du ko laajteeti ci wàllum gis doomu aadama, ndax loolu yëfama. Boo duggoon ci internet di wala nga dugg di ma laajte ci nga xam ne ñoom laa jote jëflanteel ci wàllu ñaan, xam naa nu bu baax. Seet bëri na lool, waaye man ni ma koy defee bëriwul ñu koy defee noonu. Waaw, man ni may seetee bëriwul ñoo xam ne noonu la ñuy seetee, ndax am na ci sëriñ soo xam ne nii duñ seet ci téléphone, mënuñ ko. Am na sëriñ soo xam ne si nii nit mën naa ñëw ñu xool ko lu mat juróom-ñaari yoon wala ñu xool ko ba sonn duñ ko gis. Man nag nit nu mën a mel bu ñëwee moo ko seetee gis ko. Téléphone rek soo ma ci woowee ma wax la li may seetee ba nga def ko, naa la seetal wax la li ne ci yow lépp. Mbub bi nga sol sama naa la ko wax. Waaw, man damay seetal nit ba mujj gi ne ma sëñ bi moom ni nga ma gisee sëriñ musi ni ma gisee nii, loolu seeta ko waral. Man loolu man li may def la. Waaw, ndax seet bëri na, bëri na ñoo xam ne dañuy tàndatu. Man seet gi ma yor day seet gu leer. Damaa yor tur Yàlla werdu ko ba mu wuyu si ma, ma toog di ci feji aajo. Tur yi lu ma ko wax loolu lay def, lu ma wax tur yi loolu lay def. Seetit noonu la, ni ma koy defee bëri ñu koy defee noonu. Te téléphone boo ma wooyee nii mën ngaa tëdd ci laal ma wax la léegi ci yow lépp, nga ñëw fii waxi nopp. Loolu moom Yàlla may Yàlla ku ne ci man.
Waaw, si Cheikhouna, maanaam xam-xam bi leer na. Si wàllum seet li ñu ci wax leer na te ñëpp a ngi lay dégg. Dañuy dugg si li nga xamante ne moom moo tëj gaa yi, wàllum ubbeeku. Te boo nee wàllum ubbeeku di wax wàllum bayre. Waaw, ubbeeku ak bayre bi nga xamante ni, parce que ubbeeku di nga am bayre. Léegi wàllu boobu yow nan nga ko mën a wax ñi nga xamante ne ñoo lay seetaan?
Waaw, wàllum ubbeeku ak bayra, man damaa wër àdduna. Man Tuubaa laa jàngi Alxuraan ba mokkal. Bi ma demee ba nga xamante si nii Yàlla nar na lii ci man, jékki-jékki ma ñëw Ndakaaru rek toog. Mboolem réew yi nga xamante si nii xalaat nañ ne buñ fa demee xam-xam am, dem nañ fa. Ci Afrique, ci Sénégal, ci fépp foo xam ne buñ fa demee rek am fa xam-xam, dem nañ fa. War nañoo wër a wër a wër ba nga xamante ni liñ bëgg ci xam-xam am nañu ko, dooru ñëw toog. Man nga ne li nga ma wax moom leneen la may xaw a jaaxal, waaye bayra ak ubbiku moom, ubbiku doomu aadama, nit ku tëju nga fexe ba mu ubbiku lépp yomb ko, ak koo xam ne day am bayra foo mu romb ñu di ko coow. Loolu moom loolu njaq yi ma ci yor daa jéggi dayoo. Njaq yi nga xam ne yor naa ko ci dafay jéggi dayoo. 3 fan lay diire càngat li, 3 jours lay diire. Boo tëjoo ba kenn mënu laa sàgg, soo ñëwee moo la sàngatee 3 jours nga ubbiku, lépp yomb la. 3 jours, 3 fan la càngat li diire. Boo ma la sàngatee laa wax foo da ngay ubbiku, lépp li yomb, sa dara dootul tag. Bu dee wàllum bayre it, boo demee marché Sandaga wala nga dem asalim gii, bëri na ci commerçant yoo xam ne nii bayre ban yoon man la. Des fois nga romb ab bitig ni ñu koy coow, bayre ba mu yor man a. Waaw, ndax bayre bi ma yoru jéggi dayoo. Waaw, li ma koy def ci li ma koy liggéey du lu ñuy wax ci média, waaye ku ma ko defal ba nga dem na bay man maay ki nga xam ne lu ma la joxee mbir ma naan la heure sangam bu jotee loolu day jàpp. Waaw, bayre bi ma lay jox man, boo demee ngay jaay wala ngay lu mu mënti doon, Maanaam su ma la waxee ni nga koy def ba nga àgg moom, balaa yegg dara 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 da nga gis ñu coow la. Da ngay mujj gi ne ma sëñ bi wàññi li nga ma defal ngir bayre bu bëri. Ñi ñu yor place ak ñi nga xam ne dañuy ambila ak ñi nga xam ne dañuy jàng ak ñi nga xam ne dañuy waxtaan ak ñi nga communicateur yi nga xam ne dañuy bëgg nit ñi saf leen. Am na ñoo xam ne xaaj bi samay bayre la ñuy daal. Barke Sëriñ Saliou Mbacké. Waaw, loolu xam-xam la boo xamante ne Yàllaa ko def ci man. Waaw, loolu lu Yàlla def ci man daal.
Waaw, sëñ Cheikhouna, wax loolu leer na, bayre bi ak ubbeeku bi ñu lay seetaan si Sen News TV ak monde entier dañ ko dégg. Mais tey dañuy duggaat si nga xamante ne moo lëmbe biir diaspora bi. Boo gisee diaspora bi, ñu am ñoo xam ne dañuy def 10 ans Italie wala 10 ans États-Unis wala 10 ans Espagne, bu ñu dugalee kayit duñu am. Mais ñooñu noonu tey noo mën def ak ñoom ba nga xamante ni boo leen ñaan leen ñu am kayit?
Waaw, xam nga kayit man nga ne moodu moodu yi loolu rek lañ bëgg. Bon doo wax sax moodu moodu yi, da nga naan ndax Sénégal gi des fois nit ne fi di lijjanti kayit mu të.
Dëgg la.
Waaw, kayit dafa doon loo xamante si nii bari na ñooy dem ci moom naan leen ay kayit laa bëgg, mënuñu la ca ñaanal mu sotti. Man kayit ni ma koy liggéeyee ñetti guddi lay dugg xalwatu. Su ma génnee ci ñetti guddi yooyu, boo kayit yi bu duggee ñoo lay woo téléphone ne la ñëw jël si ko, xajuma ci kayit man.
Est-ce que
Ah, maanaam ni ma koy ni nga xam li nga xamante si ni man moom laa koy liggéeyee moo doy waar. Moodu moodu yi bëri na ci ñoo xamante si ñu ami kayit, man lañ dégganteel mu fexe ba na am ko. Muy Sénégal gii bëri na ñoo xam dañuy di liggéeyante ay kayit mu taleen. Amérique barki dem woo, barki dem nit wooye na ma fa nit koo xamante si nii nee na ma sëñ bi ñàkk naa loolu ci sëriñ lu ne kayit yi may wër. La ma ko defal 15 jours ci lay diiree ñu woo ko téléphone ne ko ñëw jóg si kayit. Waaw, kayit moom Yàlla dogal na ma ci yurut loo xamante si nii lu ñuy làmbatu la. Waaw, li ma ci yor xalwatu la ci dugg, su ma ci paree ba noppi daan la woo téléphone ni ma jël si kayit yi. Man nga ko kayit da nga ko déposé ay weer ñu bañ koo faale. Waaye loolu da ngaa dajekutu ko aay rek. Man moom xajuma ci kayit. Man ku dégganteeg man koo mën a doon kayit yooyu diggante lu mu dëgër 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 dëgër, soo ma wooyee téléphone bu ñu waxtaanee ba jubóo ma defal la loo xamante si nii la fan yu nii ñu war ñoo jël si kayit. Te boo ko bëggee te déposé ko suñ déggantee ma defal la loo xam ne boo àggee boo ko déposé du wees du may 10 jours nga am ko. Waaw, ndax kayit doon na loo xamante si nii du lu yomb. Man na nuru loolu yomb ndax loo xam ne nit a koy signé wala nit ñu may la ko yomb na nii ci dégg-dégg. Waaye am na dafa am fu ñuy jaar mu mën a yomb. Dafa am fu ñuy jaar mu mën a yomb. Man nag fa ñuy jaar lu ma Yàlla may la. Lu ma Yàlla may la. Doonut lu may bind ci la ko jox. Doonut loo xam ne dama la koy jox nii. Xalwatu lay dugg def la may def. Su ma paree ne la kara téléphone wax la ne la pare na. Fan nii ñoo la ne la kayit di pare na, ñoo jël si kayit. Waaw, ni ma koy liggéeyee moo yéeme. Waaw, loolu lu Yàlla def ci man la. Ndax man damaa yorut xam-xamu tappale. Yoruma xam-xam boo xamante si nii xam-xamu lijjanti la. Dama cee dañ lu ne, ñàkk ci lu ne. Oto sax jël naa ko weexal ko ci xam-xam oto. Jël naa oto weexal ko ci xam-xam. Waaw. Loolu kon xam ngeen ne kon man li ma yor man dama cee sonn ngir am ko. Sonn naa ci loolu ngir am ko. Moo tax may la këyit moom ku mu jafe boo ma dégg boo dégganteeg man yow ba ci man da nga koy am, da nga koy am incha allahu rabbi.
Incha allah. Waaw, sëñ Cheikhouna, loolu ñi nga xamante ni ñooy déposé kayit muy surtout immigré yi, loolu dana am solo si ñoom loolu. Mais tey ñuy dugg si ñi nga xamante ni moo lëmbee réew mi, moo lëmbee kër yi, moo lëmbee ba si jeunes yi nga xamante ni amagul jabar, muy impuissance, muy ngóor, wàllum ngóor, loolu loo mën a joxe en tant que ngay borom xam-xam si loolu?
Waaw, wàllum ngóora daanaka xale yu góor yëpp mën a dal. Ndax ngóora bëri na ci xale yu góor yoo xam ne mënu dara seen bopp ndax caaxaale neen seen jamono.
Dëgg la.
Waaye nga gis koo xam ne day dem ci médecin yi, dem ci sëriñ si war ba tas, waaye liñ bëgg duñ ko am. Man dama la jox la ñuy naan. Man boo ñëwee doo ñëw ma jël butéel def ci lu ngeen naan, naan la dee ko naan. Am na saafara su ma la jox sax nga ne danga ko naan, waaye du doon ay njaq, du doon ay yu ñuy composé ki garab ki yooyu nutto saafara lay doon. Ay tur Yàlla yu may def la yoo xamante si maa ko liggéeyal saa bopp jox la ko. Bu la dalee lu mu yàgg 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 na la dal 2000. Su ma jëlee loolu jox la ko, barke Serigne Saliou Mbacké, boo àggee moom maanaam bu ma am na app bu ma la jox boo xam ne yomb nga day dañ complètement. Na la dal 2000. Yomb ku ko judduwaale wut buñ ci déggantee mu saafara ko. Ndax yomb ay fexe la rek. Nit mooy caaxaane boppam di fo di caaxaan di ci dëkk bi caaxaan di caaxaan di caaxaan di caaxaan wala mu daa yëg yëgatu ko. Bala mu daa yëg yëgatu ko. Wala nit koo xam ne dañ ko takk xalaa nga nobay ci nit takk keneen ndaw sa dem ci sëriñ takk la xala yooyu yëpp dama koy dindi. Man nopp moom man nga yoom moom Yàlla dogal na ñi moo sonal askan wi, moo sonal xale yi. Ndax Yoom mooy nit. Yoom doon na loo xamante si nii maanaam dafa sonal doomu aadama yi. Dafa sonal doomu aadama yi. Man nag ku ci dégganteeg man, Yàlla dogal na, Yàlla may na ma ci xam-xam, may na ma ci yoon yoo xamante si buñ ci jëflante, insha Allahu rabbi moom da nga ci yëgaat sa bopp bu baax a baax a baax, bal mboolem loo ñàkkoon da nga ko amaat ci wàllu yoom.
Dëgg la. Waaw, loolu leer na. Boo xoolee, macha Allah, loolu lëm na réew mi. Mais dañuy ñëw si wàllum nopp. Nopp nekk na loo xamante ni aussi lu doy waar la, te nopp dafa bëri façon. Nopp bi dafa ñaata façon nopp moo am?
Waaw, nopp bëri na. Am nopp bu ñuy naan, am nopp bu ñuy takk, am nopp gu ñuy suul, am nopp bu ñuy sangoo. Nopp dafa bëri te wuute. Nopp dafa bëri te wuute. Sëriñ bu ne bu àggee nopp bam lay jox, ku nekk sa yoonu nopp na maam, ku nekk na ngay noobee. Waaye sëñ Cheikhouna borom leget gi moom, ni muy noobee doo yem ci sëriñ benn yoon mooy la ni mu maanaam mu defal la nopp bu ni mel. Man sama nopp day ëpp ba mu wàññi ko, dama koy defal nit mu ñëwaat fii ne ma sëñ Cheikhouna nopp gi day dafa jéggi day dafa ëpp, ma ñëw wàññiwaat nopp gi ngir diisaay. Man nopp gi ma lay jox soxla dafa maanaam dama la ko jox tey ngir utiliser ko tey. Bu fanaanee yow góor gi koy yow bu dee góor yi ñëw ci man di ma noobloo jigéen, nopp gi day jéggi dayoo ba du sonal ku jigéen ki kese, ku góor ki lay sonal. Yéen ñaar ñëpp lay maa solo la ngir nopp bu diis. Bu dee jigéen ñëw ci man di ma nobloo keneen it wala nit koo xam ne ka may nobloo moom maanaam nopp gi am day diis façon diisaay goo xam wala mu doy waar doy waar goo xam ne yow sax yow miy nobloo si mën na laa sonal. Ka ngay nobloo moom du ma jaaxal moom nopp go moom da koy daal di jàpp efficace moom amul mën te ñëw. Man nopp bu efficace laa yor, nopp gi ma yor dafa gaaw. Doonul nopp goo xam ne da nga koy def nii mbirum ngàcc nangam ak nangam ay ab noonu amu ci. Man nopp gi ma la yor dama koy def léegi nga gis ko léegi.
Joni joni.
Waaw, jooni jooni la daal ci gàttal.
Dëgg la. Waaw, boo ñëwee comme ñu naan Cheikhouna, sëñ Cheikhouna borom leket bi, sëñ Cheikhouna borom jaaro bi, dañuy ñëw sëñ si leket bi, sëñ Cheikhouna, leket bi nu mu demee?
Waaw, leket gi daanaka waxoon naa ko fan yii ci ginnaaw. Leket la goo xamante si nii nit ku ne am na ñu muy liggéeyal. Ndax sëriñ du nit kese.
Dëgg la.
Ndax bu dee man kese doomu aadama la ni doomu aadama yi.
Dëgg la.
Su nit ñi babbi koo di ñëw ci man, am na lu ñu yaakaar ci man. Man it am naa lu ma ñu ma yaakaar.
Dëgg la.
Ña ma yaakaar mooy ña nga xamante si nii Yàlla ba baaxee na ma ak ñoom. Du ma ko tuddee ay jinne, du ma ko tuddee waaye loo xam ne la laal lu Yàlla tàggat lan moom boole ma ak ñoom te duñu doomu aadama. Lu aajo lu mu rëy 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 rëy, aajo lu mu rëy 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 rëy, bu ma nee laa demal dana baax, dara mënu ko tee baax. Ñooñu ñoo jël leget gi jox ma. Ne ma sëñ Cheikhouna leget gaa ngi dee ci faje aajo. Leget gi nag ku aajo murtu fajo doo ci sangu. Ku aajo murtu fajo doo sangu ci leget gi. Loolu leget la goo xamante si nii maam leget la goo xam ne su may toog fii di wax njariñu leget gi maam fi la ñuy fanaan, ndax leget gi moo ni mel. Du leget gooy dim jënd ci marché bi ñëw teg de. Non, non. Du façon leget googu. Leget gi man ñi may liggéey la ma koy tax ne ma dee ci faje aajo.
Ñoo la ko jox.
Maanaam soo ñëwoon nii nii damay tànk, boo ñëwoon nii nii war a ko yóbbu war a dama koy tànk def ko ci leget gi, def ci li may defoon sottiwaat ko ci bitéel bi jox la nga dem. Aajo lu mu rëy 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 boo ko sangoo mu dañ. Cat moo gën a sonal doomu aadama yi. Saafara samay def ci leget moo la ko defee boo ko sangoo moom xam nga cat moom doon na loo xamante si nii mën naa sonal nit comme tilim. Nit day tilim sangu ba set solu. Cat noonu lay def nit. Waaw, noonu lay def doomu aadama. Nag cat moom Yàlla dogal na ñëpp xamee nañ ko ci man. Man moom cat moom maam li ma ci yor moo yéeme. Cat moom bu la sonalee muy gisal sa yaram sonal la sonal goo xam ne da lay yàqal ci lépp, ndax cat day tëj nit. Cat day yàqal nit. Cat dana jàpp nit ba doo am bayra. Cat li muy def doomu aadama yéeme. Waaw, leget gi nag moom saafara façon saafara bu ne ci dem. Waaw, leget gi moo ni mel, mooy leget goo xamante si nii legetu faju aajo la. Ko aajo murta faju doo ci sangu.
Waaw, sëñ Cheikhouna, leket gi leer na, mais li ñuy ñëwaat sëñ Cheikhouna borom jaaro bi, jaaro bi tamit maanaam jaaro bi ban façon jaaro la?
Waaw, jaaro bi jaaro la boo xamante si nii si borom jaaro yi bëri na. Sëriñ boo leen dem yéen ñi yor si te xam ngeen ko leen dem mën a mooy borom jaaro yi. Ay original baa ngi.
Yaa original bi.
Waaw, xamul sax man yoruma jaaro bi tëgg defar. Yoruma jaaro boo xam ne si nga dem ci tëgg tëgg ba defaral la ko nga ñëw takk. Man jaaro bi ma yor dama koy dugg xalwatu 3 fan. Laaj ko ñi may liggéey ñu takk sama loxo ma jox la ko. Man yoruma jaaro boo xam ne damay dem ci tëgg tëgg ba defaral la jaaro bi nga takk noonu. Man jaaro ba ma yor damay dugg xalwatu. Des fois sax nga dem ko naan la jinne di joxe jaaro, xamul li ñuy wax.
Man li may yor sax dama ko tuddee jinne, ndax ñi yori jinne daa bëri, duma ko tuddee jinne. Waaye dama ne la jaaro koo gis maa la leneen da ko joxe, kooku xamut xam xamut, dese naa xam-xam. Man jaaro yi ma yor du tëggi defar. Da ngay ñëw fii ñu waxtaan ba jubóo, ma wax li ma koy joxee nga d'accord, ma dugg xale 3 jours defi def sarax yi muy àndal, door a jël jaaro bi jox la nga takk. Jaaro bi boo ko takkee, xam nga jaaykatu oto yi mën nañoo xëy 3 fan duñ jaay oto.
Dëgg la.
Ah, boo ko takkee mën nga xëy jaay trois oto, ñetti oto. Efficace u jaaro bi mel noonu. Waaw. Mën ngaa xëy jaar ñetti oto laa wax. Boo ko takkee yor bitik, jaay ma jaay ma dalay sàppi. Boo ko takkee ca baaraam da nga nangoo ndijoor ak càmmoñ ba defee ne jinne lay jox. Jaaro ba ni mel. Te li jaaro bi li mëmës ci biir ak leneen li nga xam ne da koy def ci doomu aadama te du loo xam ne temps bi may nañ man leeral ko mu ëpp. Jaaro bi jaaro bu xaalis la. Boo ko xasee takk, loolu ñu naan xaalis dootu la jafe. Danga koy am nu ne. Da ngay mujj gi sax tekk jaaro bi. Xanaa nga teg ko teg ne le. Xanaa ngay jékki-jékki di am xaalis, di am, di am, di am, di am ba mu sonal la, nga jël jaaro bi teg ne le. Waaye jaaro bi moom koo xas takk moom, xaalis moom da nga koy nangoo nijoor ak càmmoñ ba defee ne jinne la koy jox. Jaaro bi ni mel. Borom jaaro yu bëri na.
Waaw.
Waaye man maay original bi. Li may def original bi xam nga lu mu doon. Yoruma jaaro bu tëgg di defal. Jaaro bi ma yor dama koy dugg xalwatu.
Waaw.
3 fan. Laaj ko ñi may liggéeyal ñu teg ko ci sama loxo ma jox la ko.
Ah, jaaro bi moom daanaka moom jaaro boobu doy na waar.
Ah, jaaro la, xam nga jaaro. Jaaro bëri na sëriñ soo xam ne boo leen demoon ci jaaro ne leen ku am 18 ans per bu mu war a takk sax xamuñu ko, te xam nga loolu. Am ñoo xam ne dañuy jël jaaro defaral jaaro jox la nga takk, te xamuñu borom 18 ans per bu mu war a takk. Ku am 40 ans per bi mu war a takk. Ku am 80 ans per bi mu war a takk, xamuñu ko.
Dëgg la.
Danay jël jaaro bu ñuul jox ko borom 18 ans te waru koo takk.
Dëgg la.
Te ñoom xamuñu njariñul per. Per ki am 18 ans ak ki am 20 ans ak ki am 40 ans, kenn ku ne per ba nga war a takk sax xamuñu ko.
Xamuñu dëgg la.
Loolu nag man la ko Yàlla xamal. Kon xam ne su ma nee maay borom jaaro yi, original baa nga war nga ko mën a gëm.
Waaw, loolu waaw. Macha Allah, parce que Cheikh na li nga wax, xam-xam bi wax yëpp leer na. Te boo xoolee diaspora beeg Sénégal ak Afrique, ñëpp dañ lay seetaan. Mais te lan ngay tàggatoo ñoo xamante ne ñoom lay seetaan ak ñoo xamante ne ñoom ngay ñaanal?
Waaw, xam nga man moom monde entier la. Yàlla dogal na kenn dootuma laajte ci jamono, kenn dootuma laajte ci àddina. Ndax doon naa koo xamante si nii sama liggéey ak samay bagage dem na fu ne.
Dëgg la.
Ñëpp ma xam. Waaye nag li nga xamante si nii nit ñi gis nañ ko ci man ba ñëw di ma faj seen, di ma dis seen aajo ma koy faj. Kenn ko ne bu sa aajo fajoo na nga sant Yàlla, xam ne lépp Yàlla la.
Yàlla la.
Li ko sante Sëñ Tuubaa mi nga xam ne Sëñ Tuubaa daneen tayam jone day gàccal ëllëg. Maanaam da tayam jone rek day gàccal ëllëg. Te ñun ci ay ndawam lañ bokk. Tuubaa la juddoo, fa lañ yaroo, fa lañ jàngee, defe fa lépp ba dooru ñëw fii.
Est-ce que Macha Allah.
Noo ngi sant bu baax a baax a baax Yàlla. Di sant yéen ñi nga xam ne si yéen a fi ñëwoon tey nga siyaar senu.
Dëgg la.
Ndax fan yii yëpp génn ma.
Dëgg la.
Fan yii yëpp, ndax si di dama koy faral ci daw, waaye fan yii yëpp génn ma.
Dëgg la.
Waaye ngeen ñëw fi tey siyaar senu. Ñoo ngi leen di ñaanal bu baax, Yàlla gën leen a yokk.
Amiin.
Te ñaan Yàlla réew mi jàmm gën fee sax.
Amiin.
Ñaan Yàlla guddal seen fan. Réew mi nga xam ne mooy Sénégal.
Dëgg la.
Jàmm rek fi sax.
Amiin.
Jàmm rek fi war a am.
Amiin.
Ndax day réew moo xamante si ni ni jaamoo Yàlla. Fii réew mi Sénégal ni ni jaamoo Yàlla.
Dëgg la.
Bëri réew yooyu demee noonu ñu koy jaamoo Yàlla noonu.
Dëgg la.
Waaw, gëm nañ Yàlla. Ah, gëm nañ sun mag ñi fi ne. Gëm nañ ñëpp. Loolu Sénégal rek nga ko mën a am. Kon Sénégal dina ñaan Yàlla jàmm sax fi.
Amiin waay.
Nawet bi wàcc ci jàmm. Baykat yi am nañu war a am. Yàlla guddal seen fan, wéral seen di ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha. Yàlla gën ko fay yàggal bu baax a baax a baax ba li mu yéene liggéeyal Sëñ Tuubaa mu def ko tunaanu ko moom.
Amiin.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf.